Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi ñuy topp ci seen Saxum Touba officiel ak saxumtouba.net, di ñu topp ci YouTube bi ak ci Facebook bi, ci Instagram ak mboolem suñuy plateforme. Ñu ngi leen fàttali ne noo ngi fii ci cabine médicale bu Serigne Bassirou Mbacké, Serigne Balla Mbacké Mbuub doon ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji. Ginnaaw bu ñu déggee moom mi nga xam ne mooy docteur bu mag bi, wax yu am solo yi nga xam ne andi na ko, ni ko noonu wan nañ leen mboolem li nga xamante ni mooy doxalin wi nekk ci biir hôpital bi, ci biir li nga xamante ni mooy clinique bi. Macha Allah, mu am solo lool nag. Waaye xam ngeen ni tey jiit bokk ci bis yi nga xamante ni dañoo war a na inauguré waale ab maternité bu yaatoo yaatu, boo xam ni loolu lépp liñ ci jublu mooy la leen la baax lépp mooy wàllu faj fii ci Sam Jaxate mën a jege ñi nga xamante ni ñooy population bi. Looloo waral it bi nu ñëwee fekk nañ fi soxna Maam Jaara Bousso Tall, muy sage-femme bi doon jëwriñ ji. Macha Allah, ni ko noonoot soxna Ndey Diop mooy matron bi di ko jàppale ci liggéey bu tedd bi. Ñu am tawféex nag bu baax a baax, xam naa loolu dañ ci ñëw, ndax tey jii di bisu ubbi bi, xam ngeen ni am na tu tànk bu fi juddoo. Yàlla na sunu borom guddal fanam lool te wéral ko, waaye defal ko xéwal yaatu ba nga xamante ne bis dañ fiy ñëw moom it mu di fi yokk ay saal yu baree baree bare ngir tawféex ji mu am ci juddoo fi ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Tàllal nañ sunu micro soxna Maam Jaara Bousso Tall. Lii mooy li nga xamante ni moom la ñu andil ci doxalin wi nga xamante ni moom la ñu doxale ci biir maternité bi, toppatoo jigéen ñi, moo xam ñi nga xam ne dañoo tollu diggante di visitu, waaye ni ki noonu ba ci mucc loole. Ana nan ngeen koy taxawoo, soxna Maam Jaara Bousso?
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Serigne Saliou, barke Serigne Saliou, barke Serigne Saliou. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci teewaay bi, di kontaan bu baax ci kii bi, teewaay bi ci inauguration wu maternité bi. Man la soxna Mame Bousso Tall, sage-femme maternité soxna Ajaratu Ndiku Mbay. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen bége bu baax a baax. Waa tey nag bëggoon nañ leen a waxtaanal ci clinique bi nu muy doxee. Clinique bi nu muy doxee, am na ay consultation prénatale, maanaam jigéen gi bu wonnee lor ba baa muy am doom. Léegi ci consultation yooyu, jigéen gu wérul gi war naa def ñeenti consultation ba juróomi consultation. Bu tollee ba ci quatrième consultation bi, dañ koy jox ay rendez-vous 15 jours. Léegi baare amatul, chaque 15 jours day ñëw ñu consulter ko. Ci kaw loolu, ci biir consultation yooyu, jigéen gu wérul gi war na def ñetti écho. Li normal mooy ñetti écho, mais tolluwaayu jamono ji, boo wanee lool rek dañ lay demander écho, ndax moom moo gën a kii daal, moo gën a nekk farata. Waaw, moo nekk gën mooy waaw jumtu, waaw, mooy maanaam mooy wone tolluwaayu ëmb bi, wone ba xam doom ji mi ngi dund wala dundut, wone doom ji nu mu tëddee. Léegi écho boobu lañ lay njëkk a demander. Ci biir loolu war nga def kii bilan. Jigéen wér war na def bilan. Ci biir CPN yooyu ñuy def, danañ def prévention, maanaam jigéen wér gi danañ ko aar ci tétanos, danañ ko aar ci sibbiru, aar ko ci nu mu tuddati, sibbiru, tétanos ak ñàkkum deret. Ñàkkum deret bi nag, ni ñu ko koy aaree mooy chaque jour war na jël feeram, bis bu nekk daa war a jël feeram. Même buñ ko bindalee fer, rendez-vous am ñëwagut, dafa war a continuer dem jëndi fer bi di ko continuer. Bis bu nekk rek dafa war a naan fer, loolu moo koy aar ci ñàkkum deret. Ci feebaru tétanos bi nag moom, dañoo war a piqûre tétanos, waaw, vaccination tétanos. Ci paludisme bi, pour aar leen ci feebaru sibbiru, dañ leen jox ñetti doomu sibbiru yi. Heure bu yëgee ne biir baa ngi yëngatu, ñu commencé leen a jox ñetti doomu sibbiru yi ba Yàlla di leen may jàmm. Ñu boole ci nag tëdd ci sànke. Ci kaw loolu, buñ defee consultation, di ñaan nag suñ mbokku jigéen yi, jigéen yi wérul yi, ñuy respecté seen rendez-vous yi, ndax boo respecté sa rendez-vous, Yàlla mën na la dimbale, accouchement doo am benn jafe-jafe. Ci kaw loolu, ci kaw accouchement bi, dañ lay préparer accouchement. Boo defee sa quatrième CPN, di waxtaan ak yow lan mooy signe accouchement. Signe accouchement yi mooy lii: sa biir metti metti bu tar, Wala nga gis ndox bu ratax ànd ak deret, bu boobaa da ngay daw ñëw kër docteur, ñëw sa sage-femme mu xool la. Léegi ci kii boobu tamit dama ci ñëwaat, mooy quatrième CPN bi. Boo ci duggee, léegi danañ la wax signes yi nga xam ne boo ko gisee doo xaar sa rendez-vous. Xam nga boo ñëwee ba quatrième CPN, dañ lay jox rendez-vous 15 jours. Léegi signes yooyu mooy mi ngi mel mi comme par exemple nga sentir biir bi yëngootut, wala biir bi di metti metti bu tar, wala sa bopp di metti, wala say nopp di riir, wala sa bët di fulu. Yooyu yëpp da ngay daw sa sage-femme wax ko ko. Léegi ci kaw accouchement boobu, léegi ñaari accouchement moo am: accouchement normal ak accouchement dystocique. Léegi accouchement normal moom, jigéen gu wérul bu toppatoo visitam, def analyse yi nu mu waree, def lépp normal, naan garabam yépp, Yàlla mën na ko dimbale mu def accouchement normal. Ci kii accouchement dystocique bi nag, des fois soxna yi duñu respecté seen visite yi, de même que ordonnance bi duñ ko jëlee ni mu waree. Loolu nag mën na indi ay gàllankoor ci accouchement bi. Léegi bu ñu weesoo ci accouchement bi, dañuy ñëw ci yaay ji bu amee doom ba pare, postnatal, dañ leen a war a defal visite moom ak doomam. Ci kaw loolu war nañoo def ñetti visite: ci ñetteelu fan bi, sa juróom-ñeenteelu fan bi, maanaam bu ñu leen tuddalee ba ca suba ga, ak bu ñu amee un mois. Léegi ci kaw ci biir visite yooyu danañ xool yaay ji, xool bébé bi, ndax des fois boo defee accouchement ba pare, des fois day am ay complications, te visite yooyu moo ñuy aar pour ñu mën a xam complications yi, mën koo jël en charge. Léegi ci kaw loolu tamit danañ def tamit planification familiale, ndax boo jógee ci am doom tamit war ngaa noppalu 2 at ba 3 at. 2 at ba 3 at war nga koo noppalu, mën a toppatoo sa njaboot, mën a toppatoo waa kër gi. Planification bi tamit am na fi. Bu boobaa patiente bi moom mooy choisir planning bu ko neex, waaye nag ça dépend mu méngoo ak yaramam. Bu choisir boo xam ne méngoo wut ak yaramam, dañ koy defal counseling, counseling ko ba mën a choisir beneen. Mais ñoom ñooy choisir. Waaye bu choisir boo xam ne méngoo wut ak yaramam, dañ koy counseling daal, waxtaan ak moom ba mën koo changer. Ci kaw loolu tamit nàmpal bi tamit lu am solo la. Nàmpal bi mooy nga jox sa ween ba 6 weer, sa ween sa doom ba 6 weer yi weesu. Doo ko jox ndox, doo ko jox lem, doo ko jox dara, ween kese, ndax lim soxla lépp mi ngi ci ween bi. Loolu nàmpal sa doom 6 weer tamit dina ko aar ci feebar yi ñu naan bi jaare, maanaam biir buy daw wala néew kàttan ak yooyu yépp dina ko ci aar. Waa xiibon. Léegi ci kaw loolu tamit vaccination tamit dañ koy def, ndax ku wax naissance wax vaccination. Xale bi bu juddoo war naa ñaqu ba baa mi am 9 ans war nay ñaqu. Léegi chaque jour heure bu ñëwee ñu jox ko ay rendez-vous pour mu kii ñaqo mi, respecté ñaqu. De même que suivi de kii croissance de l'enfant, xool màggaayu gone gi, poids bi ak état nutritionnel bi, yooyu yëpp bu kiiwee dañ koy xool. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax ci kàddu yi, di leen gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax.
Bu ñëwee am na gan gu fi juddoo. Loolu bëgg nañ nga ñëwoon ci, ndax day mel ni tey lañ sañ ci maternité bi. Waaye mel na ni am na gan gu fi gan si jamono.
Waaw, tey la inauguration bi. Waa am nañ benn accouchement bu waa accouchement normal la. Yaay ji mi ngi ci jàmm, doom ji mi ngi ci jàmm, amuñu benn complication. Waaw, maa ngi gërëm bu baax nag docteur, di ko gërëm bu baax, di gërëm tamit sama tante ji muy tànday Jóob, muy matron bi, di jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax. Ok, jërëjëf.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi teewlu Saxmi officiel, Saxum Touba officiel. Macha Allah, ni ma leen ko waxee woon, xam ngeen noo ngi fii nag ci li nga xamante ni mooy maternité bi, fas yéene koo ubbi tey. Moo tax ngeen gis soxna yi ñoom ñëpp ñu fekk si ko, incha Allahu taala. Xam naa buñ jógee ci ànd ak yéen visital leen li ngeen xam ne mooy maternité bu bees bii ñu fi war a tijji tey.
Te noonu ñu leen ko waxee woon rek, gis ngeen ko muy maternité boo xam ne dafa yokk si ci liggéey bi, ñu tudde ko ki nga xamante ne mooy soxna Ajaratu Ndikke Mbay, muy wayjuru ki nga xamante ne mooy sëriñ bi nga xam ne moom moom barab bi. Incha allahu taala, buñ fi jógee rek dañ leen di ànd ak ñi nga xamante ne ñooy saytu liggéey bi, ànd ak ñoom ñu wala leen noog barab bi. Waaye am na lu am solo nag lu fi xew, nga xam ne tey jii am na tout tànk boo xam ne daf fee gane si jamono. Sëriñ bi nga xamante ne moo initiative liggéey bu tedd bi fas yéene koo jox cadeau bu am solo. Loolu lépp des na leen bàyyi ak moom incha allah. Kon ma bàyyi leen ak sama caméraman, ngeen ànd ak moom dugg ci biir, mu wan leen li fi xew incha allah.
Di ndaje mu am solo moo xam ne def nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey jii nag di 26 fan ci weeru Chahban atum 1442 ci ati gàddaay gi, dëppoog le 9 avril 2021. Ñu ngi fii nag ci clinique docteur Balla Mbacké Mboup. Defe naa ñu bari miin nañ ko wala ñu ngi koy bëgg a xam léegi ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ñëw fi nag tey ci liggéey bu am solo boo xam ne dañuy daloo maternité bu yees boo xam ne ñëwoon nañ fi fan yee ci ginnaaw, bu ngeen suivre suñuy émission, doon leen présenté état yi ak avancement wu liggéey bi. Tey nag ñu tolloog yemb gi ak ay xew-xew yu bari yu fi tase, ay tout tànk yu fi ganewaale jamono sax ci jotaay bi. Kon ci gàttal rek, ñi ngi fii ak sage femme bi nga xam ne mooy soxna Mame Bousso ak matronam bi nga xam ne moom la àndal ak équipe bi nga xam ne ñoom ñoo composé clinique bi. Ñu bañ a guddal rek, bàyyi leen ñoom ñu nuyoo, bu ko defee ñu tàbbi ci dëgg-dëgg waxtaan wi ak visite guidée bi nga xam ne moom lañ ci war a toftal incha allahu taala. Salaamaaleykum soxna Mame Bousso.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di sant bu baax docteur, di leen jaajëfal bu baax ci teewaay bi. Man la soxna Mame Bousso Tall, di sage-femme fii ci clinique bi. Waaw, man maa nekk fii ak sama matron bu ñaawut bi di Tànday. Waaw, di leen jaajëfal bu baax ci teewaay bi. Di wax na tey nag dinaa waxtaan ak sama mbokk yi, maanaam sama xarit yi, maanaam malade yeeg yooyu, defal leen exposition ci maanaam pàcc kii bi daal, liggéey bi, ci liggéey bi. Léegi nag dañ commencé nag, ma wan leen locaux yi. Waaw, visite locaux yi.
Waaw, léegi avant ñuy dem ci locaux yi, soxna Mame Bousso, xam naa ne mbégte mi moo la gënd fi mu ne nii, waaye dañuy def ay laaj yu gàtt rek. Mooy bi ñu fi ñëwee la fois passée, gisoon nañ ne liggéey bi mi ngi woon en cours, travaux yi ñu nekkoon ci phase de finition. Tey jii ñu fekk ñu daloo ko ba am tout tànk bu fi juddu gane fi jamono tey tey tey. Waaw, réaction bi ak impression yi nga am ci loolu, lan lay doon?
Xanaa di am contentement rek, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop trop ci ñëw bi ak inauguration bi. Waaw, di ci kontaan bu baax, di jox ki mu sànni ci tuuti rek sama.
Baax na. Kon soxna si, yow it ñu nuyu la, siyaar la rek.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, tey rafetlu seen teewaay ak ni ngeen ñuy toppee rek, lu ñu nekk rek ngeen nekk ci, parce que yéene fésal ba ñëpp xam ñu. Loolu tamit ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, parce que yéen a ngi ñuy wone, ñu ngi leen ci sant ci taxawaay boobu. Jërëjëf.
Keroog ñu ñëw fekk tout tànk gane fi jamono, tey it ñu ñëwaat fekkaat geneen tout tànk gu feeñaat, loolu di màndarga mbégte. Te yéen yéenay ñi koy taxawu ak équipe yi ngeen di àndal ak góor Yàlla yi leen di dooleel ci liggéey bi. Yan kàddu ngay am ci loolu?
Xanaa di rafetlu lool rek, ndax dafa mel ne daal suñu borom daal mi ngi ñuy jàppale. Yàlla bu ñu cat jiitu laay wax, yal nañu Yàlla lafal cat. Mais dafa mel ne saa yuñ koy inauguré rek dinañ ci am benn souvenir boo xam ne duñ ko fàtte mukk. Kon loolu day na sant Yàlla, te xam naa ne du hasard daal, du hasard, lu war a mën a am la. Waaw, lu war a mën a am la, waaw.
Alhamdulilah. Kon mbokki internet yi, yéen a ko déggandoo, ñu ànd ak ñoom def ak ñoom visite guidée bi, ñu dugal ñu ci locaux yi, defal ñoom visite. Am na benn remise de valise bu ñu fa war a def léegi nag ci tout tànk bi nga xam ne moo fi gane jamono. Kon xam naa dañ koy ànd ak yéen rek bu ci kanam incha allah, ak équipe bi nga xam ne ñoom ñoo ñuy couvrir ci ginnaaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Maanaam soxna su ñëw te amagoo tout tànk, fii mooy barab bi ngay njëkk a tàbbi daal, ñu saytu la.
Njëkk a tàbbi, waaw, ñu saytu la. Waaw, maanaam fi ñuy kii, fi ñuy tëdd di noppali ko yooyu, bu dee bu waaw, personnel bi fi ñuy nekk. Waaw, fi mooy salle de garde. Guddi gi, guddi gi fii la ñuy nekk. Waaw, salle de garde, waaw.
Bu ko defee deuxième salle bi.
Fii mooy suite de couche, maanaam ñi am doom ba pare fii lañ leen di indi. Waaw, fii mooy suite de couche. Waaw, ngir ñu noppalu, dalal, waaw, dalal, waaw.
Macha allah. Dafa mel ne am na ku nekk ci biir boo xam
Waaw, am na ku nekk ci biir, waaw. Kañ fii mooy salle d'accouchement bi, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ci jàmm ak xéewal rek ak tawfeex ak taysiir ci barke Cheikhul Khadim.
Képp ku fi tàbbi rek.
Waaw, loolu toppee, waaw.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw, yéen ñi koy def it, Yàlla dëpp leen kàttan ak Seen xam-xam bu ko fi
Amin, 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 amin kay. Amin, amin kay, amin, amin. Amin, amin, amin kay.
Ñu jàkkaar lool.
Waaw, lii mooy cadeau bi ñu jox soxna Kumba. Waaw.
Macha Allah, ñaan suñ borom dundal ko te barkeel ko.
Amiin, amiin kay.
Ba bu ñu fi dellusiwaat moom mu mën fee indiwaat soxnaam, ba soxnaam bu dee comme góor Yàlla la, ñu dund ba mu ànd fekk soxnaam, soxnaam di fi amee gone, te ñu fekkee lépp te tal ko nag, barkeb Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Man la Mame Bousso Tall, di sage-femme fii ci clinique Balla Mbacké Mboup. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal ci teewaay bi ci inauguration tay bi, di ñaanal gan gi ñu am tey mu dund am ndey ak baay ci barke Serigne Saliou. Léegi nag ci waxtaan boobu te damaa bëggoon a waxtaan ak yéen ci kii yi ñuy def fii ci clinique bi. Clinique bi danañ fi def différentes kii, danañ fi def CPN, muy consultation prénatale. Danañ fi def tamit ay accouchement. Buñ jógee ci accouchement boobu tamit, ay consultation prénatale tamit, kii consultation postnatale, maanaam jigéen gi bu amee doom ba pare. Li ci topp mooy planification familiale. Dinaa waxtaan ak yéen tamit ci planification familiale. Bi ci topp mooy allaitement maternel exclusif, maanaam nàmpalee sa ween kase kase, bañ ko jox ndox, bañ ko jox dara moom xale bi. Di waxtaan ak yéen tamit ci vaccination bi, maanaam ñaqum xale bi. Waxtaan ak yéen tamit ci suivi croissance de l'enfant, maanaam màggaayu xale bi. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan incha Allah. Ci kaw loolu dañuy tàmbalee ci mooy visite yi soxna yi war a def, muy consultation prénatale. Dañuy tàmbalee fi nga xam ne foofu lay jigéen gi di yëgee maanaam siiñu ëmb, siiñu ëmb yi, màndarga ëmb yi. Tey boo toogee ay weer, 2 weer, 3 weer gisoo fóot, nga commencé sa xel di teey wala ngay wàccu, dawal sa sage-femme nga wax ko ko. Ci biir visite yooyu, normalement jigéen gu wérul war naa def ñeenti consultation prénatale, maanaam ñeenti visite wala juróomi visite ba juróom benn. Ci biir visite yooyu, jigéen gu wérul gi war nañ ko cee defal prévention ci wàllum tétanos, paludisme, maanaam sibbiru, wala anémie, maanaam ñàkkum deret. Ci prévention boobu, nuñ leen di aaree pour ñu bañ a am sibbiru, tétanos wala ñàkkum deret. Ñàkkum deret bi ñu ngi ko ci aaree ci jox ko fer. Bis bu nekk dafa war a naan fer, warul sote. Bis bu nekk daa war a jël feeram. Aarum tétanos bi dinañ ko ñaqu ñaqu tétanos. Ci feebaru sibbiru bi, war naa jël ñetti doomu sibbiru heure bu yëgee biiram yëngatu. War na koo jël ba Yàlla di ko may jàmm, boole ko di tëdd ci moustiquaire. Ci biir consultation prénatale yooyu tamit war naa def ñetti écho. Li normal mooy mu war a mu def ñetti écho, mais boo ñëwee dañ lay bindal écho nga def ko. Njariñu écho bi mooy ñu xam ba xam doom ji mi ngi dund, ba xam ndox mi muy naan baax na wala baaxul, ba xam ñaata weer nga toll. Loolu lépp ci écho bi lañ koy xamee. Ci biir consultation yooyu tamit, boo demee ba toll ci ñeenteelu consultation bi, mu tombe ak juróom-ñeenteelu weer bi, dinañ la jox rendez-vous 15 jours, maanaam 15 fan. Baare léegi amatul, amatul fenn baare, kenn baareetul. Dañ lay jox rendez-vous 15 fan ba Yàlla di la may jàmm. Li may ñaan nag sama mbokku jigéen ñi, sama xarit yi, maanaam ñuy respecté seen rendez-vous yi, ndax boo respecté sa rendez-vous, Yàlla mën na la defal jàmm, booy mucc nga mucc ci jàmm, bañ a am benn problème. Ci kaw loolu dañuy jàll ci accouchement bi. Accouchement bi, boo tollee ba quatrième CPN, maanaam sa ñeenteelu visite, dana la wax signe accouchement ni muy mel. Mandarga yi boo ko gisee da nga xam ne yaa ngi ci accouchement, maanaam biir bi métti métti bu tar wala mu métti continuer, wala nga gis ndox bu ànd ak tuuti deret bu ratax, dawal gaaw hôpital ñu xool la, demal ci sa sage-femme mu xool la. Ci même damay ñëwaat tamit ci ñeenteelu visite, ndax ñeenteelu visite bi dafa am importance, ndax fi mu ne nii buñ la defalee ñeenteelu visite, doo toog rek sa kër. Tey dañ naan la loo gis lu la jaaxal da ngay ñëw, lu ci mel ne biir bi bañ a yëngu, wala nga sentir biir bi métti métti bu tar, wala sa noppi di riir, wala sa bët yi di fulu, wala nga jékki-jékki liw, wala nga tàng, sa yaram tàng, da ngay daw, doo xaar rendez-vous bi. Léegi nag dañuy dem ci accouchement. Ku wax accouchement wax préparation. Boo demee ba dugg sa weer, da ngaa war a préparer accouchement. Accouchement du da ngay bàyyi ba ñëw di accoucher doo koy préparer.
Da ngay jël sa soo, jël sa juróom-ñaari sëri coton dugal si ak sa ñaari complet, waxtaan ak sa borom kër na ko: "Ah, tey de ba ma demee, sage-femme bi nee na ma dugg naa sama weer", pour ngeen préparer tuuti xaalis teg, ndax mat à tout moment mën na bette. Wala tamit nga jël sa numéro taximan bu la gën a jege, ndax loolu lépp pour aar leen ci accouchement à domicile, maanaam amee doom kër ga. Loolu lépp du lu gën, moo tax ñu leen di kii wër loo. Léegi ci biir accouchement yooyu, ñaari façon accouchement moo am: accouchement normal ak accouchement dystocique. Accouchement normal mooy accouchement boo xam ne def nga ko pare, yaay ji amul benn gàllankoor, doom ji tamit amul benn gàllankoor. Accouchement dystocique, maanaam nga accoucher ba pare am quelques gàllankoor. Loolu nag yéen ñi ñu ci mën a dimbale, ndax bu sa visite normale, nga def sa CPN normal, jël li nga war a jël, sa accouchement mën na normal. Waaw, di leen ñaan na ngeen respecté visite yi bu baax a baax. Léegi ñu jàll si consultation postnatale, maanaam boo amee doom ba pare, dangaa war a def ñaar ba ñetti visite. War nañ laa jox rendez-vous si ñetteelu fan bi, war nañ laa jox rendez-vous buñ la tuddalee ba ca suba ga, war nañ laa jox rendez-vous un mois. Ci biir visite yooyu nag, dañuy xool ba xam yaay ji wala doom ji amul benn complication. Loolu mooy njariñu visite bi. Ñu jàll ci planification familiale. Ku dégg planification familiale mooy nga noppalu, mën a gérer sa doom, mën a gérer sa bopp, mën a gérer sa borom kër. Ci planification familiale yooyu nag, bari nay façon, façon yu bari nag. Ku ñëw di def planning, dañ lay tegal façon, yow yaay tànnal sa bopp. Ñun amuñu droit tànnal la, yow yaay tànnal sa bopp. Am nañ droit nag, boo tànnee boo xam ne méngoowul sa wér-gu-yaram, ñu conseiller la pour nga choisir beneen. Léegi ñu jàll ci kii bi, méthode planification yi moom bari na. Bi ci njëkk nag moom mooy nàmpal sa doom ba 6 weer yi wees, te doo ko jox ndox, doo ko jox lem, doo ko jox dara, sa ween kese nga koy jox. Loolu rek planning la ci yéen. Bi ci topp, am nañ tamit contraception orale, maanaam comprimé yi ñuy naan. Am na kii brin bi, am na implant, am na DU. Boo ñëwee ba ci kii bi rek, bu kii ñu gën a xóotal waxtaan beeg yooyu. Ñuy waxtaan nag ci allaitement maternel exclusif, maanaam nàmpal sa doom ba 6 weer yi mat, waroo ko jox ndox, waroo koo jox lem, waroo koo jox dara. Loolu li ma leen waxoon sànq, loolu rek planning la ci yéen. Déjà day aar xale bi pour mu bañ a am biir yuy daw, biir buy daw wala muy xiibon. Souvent da ngay seetlu bu dee nit ki day soxna si day nàmpal doomam di ko jox ndox wala dara, da ngay seetlu xale bi day tuuti, màggaayu xale bi du kii, du normal. Di leen ñaan na ngeen di nàmpal seen doom bi 6 weer. Technique gu nàmpal nag dafa am. Booy nàmpal da ngay toog wéeru, sa biir ak biiru sa biiru doom jàkkaarloo, nga jàpp kii bi, ween bi bam lii, nga jox ko ko. Mais doo toog wenn toog sa kii bi sax, sa ginnaaw gi sax day metti, xale bi tamit du mën a jot kii bi, nu mu tuddati, du mën a jot ween bi normal. Ci buñ jugee ci loolu, waxtaan ak yéen ci vaccination. Vaccination tous les jours fii am na fi. Waaw, ngeen respecté vaccination xale yi. Vaccination yi ñu ngi koy tàmbalee bi bébé bi juddoo. Bi bébé bi juddoo la ñuy commencé ñaq xale bi. Waaw, di ko jox rendez-vous ba baamu xale bi war naa ñaq ba juróom-ñeent ñeent kii 9 weer kii at, war naa ñaq ba 9 at, 9 ans. Di leen ñaan na ngeen respecté rendez-vous vaccination yi. Léegi ci kaw loolu, suivi du xale bi vacciné na rek dootuma dem hôpital. War ngaa dem xool poids xale bi, xool màggaayu xale bi, loolu lépp ci la bokk. Ci teewaay bi kontaan nañ bu baax, di leen wax ne clinique bi seen clinique la, ngeen ñëw à masse. Waaw, jërëjëf. Waa kay, xéewal, xaaral ma jox sama tante ji mu wax ci kàddu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen di ziyaare, ñu ngi leen di sant tamit ci teewaay bi, di rafetlu ni ngeen dikkee, macha Allah. Ma bëggoon a am tuuti lu ma ci complété rek ci biir li sama sage-femme wax, parce que lu bare bari dañ koo war a xam. Am na koo xam ne mi ngi doon laajte accouchement domicile lan la mën a indi. Accouchement domicile li mën a indi bari na trop sax. Accouchement domicile mën na am déchirure boo xam ne ni sa kanam mën na cee jaare yàqu, ndax buñ la assisté wu di la protéger, nga accoucher sa bopp domicile, sa kanam mën na cee xotte xotte ko boo xam ne ni pour ku ñu ñaw ko problème lay doon. Mën nga cee jëlee saignement boo xam ne ni maara dem si maasu baana. Accouchement domicile, délit yi ci nekk dafa bari, parce que yow mën nga nekk à terme, sa doom nekk siège, te loolu sage-femme bee ko mën a xam, yow mënoo koo xam. Mu jiital taat wala mu jiital tànk, boo ko bëggee wës na ca kër ga rek, lu ne xaj na ca. Léegi ku ne xam ne ne deret mooy nit, Te ku ne xam ne kuy saigné, kuy accoucher, ku ne di nga def, di nga am di nga saigné. Moo tax ñu leen di gën a jël, bëgg ngeen di gën a jël seen matuwaay, di naan seen fer yi balaa ngeen di accoucher, ndax li ngeen di perte ci sang, bu ngeen naanee fer yi ni ngeen ko war a naanee, lu ngeen mën di saigné tamit du grave. Ñu bëgg ngeen di respecter rendez-vous yi, bëgg ngeen di jënd seen garab yi surtout nag, parce que daf ci am ñoo xam ne nii da nga leen di bindal garab, man de dara métti ma, jërul ma di ko jënd. Wala nga jox sa borom ko mu law ma xaas, nga ne ko tegg fenn ko, man de bu ko jëndul moo xam kan mooy faju, ku jigéen ki du may faju. Pourtant ku jigéen ki bu jëndu ordonnance bi tamit, natt bi du tardé, ndawtal gi du tardé, ndax alamaan yi balaa ngeen tal natt wala ndawtal, dangaa am sa wér gi yaram, dangaa am sa wér gi yaram, nga jënd say ordonnance, ñëw say rendez-vous, dikk say visite, teel a ñëw visite nag surtout nag, ndax daf cee am jeeg ju bari joo xam ne da ngay dégg ñu naan su ma teelee dem dañ may xamal dina bu ëmb. Pourtant yaa nga dend koo xam ne sëy na ba xëy caatlu, ba xëy doon màggat, te ëmb bu yàqu sax mosu koo am. Kon ku ci am borom kër toog di sëy ba am sa ëmb, demal hôpital nga seeti sa bopp te bàyyi nëbbutu bi. Su ma demee dañ may teel a xam, bu ñu ma fa fekkee dina xam ne damaa ëmb. Ah, man ko ma demee sama wujj bi ci kër gi dina xam ne damaa ëmb. Yooyu amul benn sens. Ngeen dem faju ji, yóbbu seen bopp. Beneen bi ci des mooy maire yi. Maire yi dañoo am habitude, nga ñëw ne ko sa goro, man de sama biir day metti. Ah, yow matoo góor, demal toog ba ci kanam, boo matoo da ngay ñaq, xamaloo ko dara, yóbbu ko rek. Bu matoo ñu tëye ko, bu matuwut ñu pikir ko, biiram sedd, ñu ne ko demal ñibbi. Loolu laa ne woon dinaa ko ci dolli, ngeen gën cee farlu, gën cee góorgóorlu te bàyyi ko xel, jël seeni matuwaay ba ma sëkk. Ngeen baal ma àq.
Bismillah, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma fekk fii yëpp. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur sa sant, di nuyu Tànday ak Mambousa, di nuyu ñëpp ñi liggéey ci clinique bi. Wax dëgg fa Yàlla, man ba ma dalee accoucher ba tey, fu mel nii moom maa ngi koy soog a gis. Ñu baaxee di mën a kii jàppale ni jigéen daal, maa ngi koy soog a gis daal. Wax dëgg fa Yàlla, dinañ la toppatoo, dinañ la maanaam say visite sax dañ lay woo téléphone. Li nga xamante ni moo gën a jafe, mosuma koo gis fenn fenn fenn. Wax dëgg fa Yàlla, di la woo téléphone. Maanaam li ma fi gis daal, wax dëgg fa Yàlla, damaa mënul wax de, waaye mu gis mosuma koo gis ci benn hôpital. May ñaax sama mbokki jigéen ñi ma dëkkal fii, ñu bàyyi nëbbatu bi. Damay teel a dem, dañ may xamal clinique bi jege na. Képp koo xamante ni gis nga sa yaram loo xamante ni xamoo ko, ñëwal fii ndax sorewul. Bul ne damay dem dañ may xamal daa jege affaire yooyu, ñëwal fii. Man daal li ma gis fii gisuma ko fenn, wax dëgg musuma koo gis fenn tamit.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci turam ak santam, di leen balu àq bu baax, di leen baal àq, di wax ne clinique bi, wax dëgg Yàlla, man jàmm rek laa fi gis. Fii laa amee doom, sonn ma, tiitu ma, jaaxlewu ma. Di sant ñi nga xamante ni nag ginnaaw Yàlla ñoo tax ma mucc, muy Soxna Jaara mi ak Yanday Jóob. Yanday Jóob moom aw ma fayam, wax dëgg Yàlla, taxawoo na ma fi ma ndey di taxaw. Clinique bi daal jàmm rek laa fi gis. Yéen ñi nga xam ne yéenay sama mbokku jigéen ñi, même bu dul ëmb, yaram santé avant tout lañ wax, wér-gi-yaram moo jiitu lépp. Lépp loo yëg sa yaram, même bu dul ëmb, war ngaa mën a dox ndànk dem sa hôpital nga saytu sa yaram. Si ëmb bi nag waxee su ko li kiy wax, am doom kër moo gën a danger. Sama mbokk julli ñu bëgg ñu jigéen ñi ñu bëri ñu ngi koy faral di def, te danger bu bëri moo ngi ci. Ëmb kenn du ko caaxaanee, bakkani doomu aadama la. Boo ëmbee da ngay farataal say visite. Li gën a doy waar, am naa doom, am naa sama wér-gu-yaram, doxi say soxla, fàtte say ñàkk, fàtte say ñàkk doom. Nañ farataal ñàkk yi, farataal suñu wér-gu-yaram avant tout. Man maa ngi leen di ñaanal Yàlla, fépp fu ngeen bëgg a yegg, Yàlla leen fa suñu borom yeggale. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay ñi nga xam ne médecin moom kenn amul fayam, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal Yàlla fi ngeen bëgg a yegg, Yàlla na suñu borom yeggale. Clinique bii daal jàmm rek, sa kaw sa kanam. Yàlla leen suñu borom aar, defal leen sutura, defal leen ndam si barkeb Sëñ Tuubaa.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.